Asalaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi ñu seetaan à travers Xibaar 221 TV. Tey di bésu 8 mars bi. 8 mars bi nag, tey ñu seet si sunu jigéen Seynabou Mbaye. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci bésu jigéen ñi. Mu nekk présidente mouvement Jàppo Yaakaar, nekk tamit président association violence faite aux femmes et aux enfants, nekk tamit ak yeneeni association. Dinañ leen ko faram-fàcceel ci biir waxtaan bi, incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu, di nuyu mbokki internet yi, di nuyu waa Xibaar 221. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen sargal ci bisu 8 mars bi, di leen remercier encore une fois seen taxawaay. Macha Allah, maa ngi nekk présidente mouvement Jàppo Yaakaar. Mu nekk mouvement boo xamante ne développement lay yëngu, social et politique. Mu nekk mouvement international. En plus que fii Kër Massar am nañ fi cellule boo xamante ne Jàppoo Ànd pour le développement de Kër Massar la. Nekkat encore présidente association Non à la violence faite aux filles, aux enfants. Nekk aussi PDG Arafat Global Business. Loolu moom dafa nekk ci sama domaine de compétence, ma di ci yëngu bu baax a baax baax, macha Allah. Vraiment am ci taxawaay boo xamante ne dama cee yàgg yëngu. Te xam nga, doomu aadama soo nekkee ci dara, boo ci yàggee di nga xam noo koy doxalee. Aussi boo nekkee une femme de développement, nekk femme d'affaires, booy cumuler ay association, loolu mënu laa jaaxal parce que organisation la rek. Te du man maa koy diriger, man maay diriger, bien vrai que, mais dafa am ñi nga xamante ne kenn ku ci nekk dafa am loo xamante ne dénk naa la ko ci pour nga mën a doxal. Loolu moom ma ciy dimbale ndax dama ko yaatal. Boo gisee Jàppoo Yaakaar, Jàppoo en développement de Kër Massar, am na ñi nga xamante ne ñi ngi fii biir Kër Massar, ñoom ñoo gérer loolu. Mu nekk bureau boo xamante ne ñoom ñoo gérer association bi. Bu dee au niveau national, am na bureau boo xam ne ñoo ko gérer. Bu dee Non à la violence, am na bureau boo xamante ne aussi ñoo ko gérer. Bu ma ñëwee sama domaine de compétence ci sama liggéey, ay am na ñi nga xamante ne dama leen jël dénk leen ci li may liggéey, ba nga xamante ne amul ci lépp lu may yëngu dara loo xamante ne mën na ma yàqal ci benn fànn. Kon yaakaar naa ne looloo tax sama liggéey oyof ci côté boobu.
Kon li mooy wane ne tamit femme bu brave nga. Politique bi ñu gis nga ci doon buuxante góor ñi, ngay defante góor ñi, góor ñu bari dina ci bàyyi xel. Tamit loolu.
Politique moom, tey li ñu naan lëg bu lekkee olom na ko gërëmee coy. Damay sant sama maam Adja Fatou Mbaye, Yàlla na xippee àjjana, di ko sant, di ko gërëm, moom mi nga xamante ne dama juddoo ci kanamam, juddu ci tàggam, fekk ko moom muy politique. Mu nekkoon une dame très brave, macha Allah, une lionne. Tey lionne buñ may woowee, dama ci am fierté parce que saa bu ma seetoo moom laay gis, may xool nu mu doon defee, di ma jàngal lu bari. Moom pratiquement doonoon wax ne man maa caatam. Kon kooku moo ma jàngal politique, moo tax ma am fitu di affronter toujours góor ñi. Man damay wax ne jigéen ji gën la, moo gën ci lépp, te jigéen dafa war a jël place am. Jigéen Yàlla moo ko cëral. Ba ko Yàlla cëralee nag, Yàlla defal ñu sutura, ñu ñëw fii ci àddina pour jaamu ko. Kenn ku nekk xam ne tey yow jigéen nga, war a mën a bay sa waar ca fa nga ne. Ñun itamit fii ñu ne, wax dëgg Yàlla, dañ fiy bay suñu waar. Bu ñu duggee ci langue politique bi, c'est pour le développement endogène, ànd ceeg jigéen ñi pour mën a xool jigéen ñi ban taxawaay lañ ci am, parce que toujours dañ doon wax ne jigéen ñi dañ leen di utiliser, di leen jox ay mbubu xartum 2000 francs, di leen yàpp ci oto yi, di leen tàcculoo. Loolu moo fi war a jóg, te loolu mooy ñun suñu combat. Ñun dañuy wax ne jigéen, instance de décision yi, jigéen dafa war a am wàll. Te ñu ngi sant di gërëm tey son excellence Abdoulaye Wade, suñu maam, moom mi nga xamante ne tey pratiquement moo fi indi parité. Ba mu indee parité bi, ci la jigéen ñëpp ñeme, ndax jigéen daawul ñeme. Boo xoolee bu ñu ne jigéen sax tey nekk na commissaire, da daan jaaxal nit ñi, wala jigéen nekk na li, da daan jaaxal nit ñi. Mais moom bu mu indee parité, ca la yëf yëpp ubbeeku. Tey instance boo dem tey, da nga fay fekk jigéen. Ba ci préfet yi, da ngay gis préfet bu jigéen, sous préfet bu jigéen. Nga dem ci bureau yi, gis jigéen boo xamante ne chef d'entreprise la. Kon jigéen dafa war, dafa am cëram ci place société bi. Kon ñun tey lu ñuy rey suñu bopp fii, parce que dañu dem ba xam ne ñun góor ñi nga xamante ne par exemple ñu ngi diriger ci communes yi, collectivité territoriale, ñun jigéen ñi war nañ ci am wàll. Moo tax nag ñu takk suñuy tubéy, xar suñu tànk tubéy, Fas yéene dugg ci langue politique bi te ñu yàgg ci lool nag. Yàgg nag moo tax tey ñu ñemee war a mën a dugg ci langue gi, ba tax na tey ñu agsi fii. Kon tey dama koy sante ñi nga xamante ne tey ñoo ma ci formé, ma jaar ci parti yu bari nag ba ñëw nag ci parti bi nga xamante ne wax dëgg Yàlla moo fi nekk tey. Ñëpp gis liggéey bi ñuy liggéey ci dëkk bi. Parti PS, sama maam fa la ne woon, moom ñoom ay PS lañu woon. Ma daan gis ay t-shirt, xam nga ñun xale rek ñu du nekk ci kër gi, gis ne ñii ci PS la ñuy yëngu, ci la ñu nekk. Man carte bi ma njëkk am PS la. Après ci laa jóge dugg PDS, après ci laa dem FSBDJ ànd ak Cheikh Bamba Dièye, dugg APR 2008 ànd ak son excellence président Macky Sall. Ba tey nag maa ngi ci combat bi, mais nag li nga xamante ne tey mooy sama commune fii, mooy sama base politique. Particulièrement tey président Macky Sall érigé ko en département, kon ñu ngi ko ci sant di ko gërëm. Kon ñun tey lépp lu ñu mën ci kàttan ak mën-mën dinañ ko def fii ci commune bi ak ci département bi, vraiment pour wane ne ñun ay jigéenu jàmbaar lañu. Li ma wax keroog rek ne sama benn naataango bu fi ñëw, ma ne ko jigéenay Talaatay Ndeer ñu ngi fi ba tey fayuñu. Kon mooy ñun te dañu imposer suñu bopp ba population bi ñëpp xam nañ ni dañoo imposer di buuxanteeg góor ñi ndax mënuñu la yóbbuluñu dara. Ñun ñu gis ne jigéen ñi nuñ leen di mettitalee, nuñ leen di reyee, lii dañuy war dafa war a nekk combat boo xamante ne ñun ñoo ko war a porter pour éradiquer ce fléau. Mais xam naa ne du yomb, mais quand même ñun ñi ngi jàppante ay loxo. De passage may nuyu Maimouna Assou Yade, moom mi nga xamante ne elle est brave. Ñun ñëpp dañu yor ay association yoo xamante ne rien que rek pour xeex non à la violence faite aux femmes, aux filles et aux enfants, ndax daf fi war a dañ. Te violence dafa bëri forme. Violence psychologique mi ngi fi, verbal mi ngi fi, sexuellement mi ngi fi, ak leneen ak leneen, même finance. Donc ñun da ngay gis ne ñun suñu association, jigéen bu ñëwee dañ lay déglu, bu jaree orientation dañ lay orienter, parce que AGS mi ngi fi, dañ lay orienter nga dem foofu, ndax am na fi loo xamante ne du ñun ñoo koy dogal. Boo demee foofu ci juriste yi, ñoom dinañ la teg sa ci yoon. Nee mooy nag am na loo xamante ne ñun si suñu biir lañ koy yemale. Boo ñëwee dinañ waxtaan ak yow, fexe yow ba li tax moo indi cause bi nga xamante ne moo tax nga am problème, ñi naxtaan ak yow. Bu fekkente ne ci wàllu néegu sëy la, dinañ xool nuñ lay orienté ba Yàlla def ci sutura nga génn si. Bu fekkee côté finance la, parce que parfois li may wax rek, violence bu ëpp bi pauvreté moo koy indi, ñàkk tax na lu bari ñëw. Mais jigéen ñi buñ leen orienté lu ci lu bari, da ngay gis ne kii day dem ba dootul tal wax, parce que jigéen bi nga xamante ne jàppul ci dara, deful ci dara, bëgg na mais munul. Mais kooku su accès ci ñun, dinañu fexe indil ko benn orientation boo xamante ne jigéen gi dina si mën a jëfandiku lum tuuti tuuti. Ñu di la tette, tegal la ay mécanismes yoo xamante ne yow di nga dem ba nga xamante ne am na loo xam ne dootoo ko tal. Waaw, finalement yow da ngay am occupation boo xamante ne ku la wax sax da nga ko naan waaw. Bu ko defee dinañ la muñloo sa néegu sëy, tette la sa néegu sëy, accompagner la à chaque fois, parce que duñ la bàyyi fuñ la munti teg, dañuy indi suivi bi. Aussi tamit violence yi nga xamante ne tey muy sexuel di ñu koy def xale yeeg yooyu, toujours ñun buñ ci amee cas, kooku moom dañ koy jébbal waa association AGS, ñoom ñu def ci seen warugar. Boo amul avocat sax, ñoom boo demee ñoom dinañ la dimbale, teg la ci yoon, orienté la ba nga mën a sa situation mën a régler. Mu nekk phénomène boo xamante ne métti na lool, ñu ngi koy xeex, mais à chaque fois da ngay gis ne saa yu ñu yeewoo day am ay cas. Mais quand même am na ci côté boo xamante ne mi ngi wàññeeku depuis loi bi ba mu ñëwee. Ñu si bëri dañuy ragal, parce que xam nañ ne tey ku violé nit dinañ la tëj peine boo xamante ne franchement du la ko jaral. Mais parfois nga gis nit def loolu, souvent li koy causer mooy que ne dañuy dugg ci affaire drogue, parce que nit munoo tëb rey nit ki, nit rey bu ñaaw, wala nga jël sa jabar violenté ko, dóor ko ba muy bëgg a dee, fekk yow am na loo jëfandikoo loo xam ne peut-être que doomu aadama yi mënuñu ko xam. Mais ñun si suñu analyse dinañ xam ne kii am na lu muy jëfandikoo loo xamante ne buñ demee ba ci biir dañuy xam ne lii moo waral lii. Loolu aussi ñu ngi ciy xeex, parce que jeunes yi ñu ngi leen di sensibiliser toujours pour vraiment fléau boobu tam ñoom ñu génn si pour di dugg ci ay drogue ak yeneen ak yeneen. Donc yooyu yëpp dafa nekk ay mbir yoo xamante ne dañu bokk ci facteurs yuy causer violence. Vraiment ñu ngi ciy xeex suba ak ngoon ak bëccëg, ànd ceeg ONU Femmes, ànd ceeg ministère de la femme ak yeneen sectoriel. Du ñu jug à chaque fois di indi ay xalaat ci dëkk bi ak ay jéego yoo xam ne nan la ñu war a mën a def vraiment pour mën a éradiquer ce fléau fii ci dëkk bi.
Est-ce que jotul tamit ngeen xamal ne lii di jigéen ñu xam ne dañoo am seeni droit, dañ ko war di xeex?
Li problème bi tey mooy que ne boo demee au fond du Sénégal, ay Fongolimbi ak yeneen ñi nga xamante ne amuñu yenn jumtukaay yi, muy ay internet, amuñu sax télé bu ñu seetaan ndax taluñu ko. Ñooñu tey du yomb ci ñoom, te foofu la ëppee nag violence bi, foofu la ëppee, parce que actuellement boo ñëwee fii ci capitale bi ak région yi nga xam ne xaw na ko jege quand même, nit ñi ñu ngi commencé di yeewu ndax internet bi, ndax télé yi. À chaque fois ñu ngi indi ay débat yoo xamante ne débat bi foofu lañ koy teg ci affaire violence, di ci sensibiliser jigéen ñi. Mais tey boo demee fi nga xam ne nit ki amul internet, amul télé, amul dara, moom li mu xam tey mooy xëy dem tool, ñëw bay toog, rajo bu mu déglu sax tënu ko. Te violence bi foofu la ëppee. Ñun jéego yi nga xamante ne peut-être que ñun ñu ngi ko doon xalaat muy déplacement bi, mais yenn saa yi déplacement bi du yomb quand même. Ñu ngi ci doon liggéey, mais déplacement bi du yomb. De toute façon, téléphone yi lu ci bëri dañuy ut toujours ki nga xamante ne moo ñu fa représenté, mu nekk suñu correspondant, nga xam ne dañuy wax ak moom. Bu kaa amee mu woo ñu, ñu seet ñun nan lañ ciy waxtaanee. Bu fekkente ne mënta sotti, ñu seet fan lañ koy signaler mu mun fa àgg. Mais quand même nekkul lu yomb, nekkul lu yomb vraiment. Ñi ngi ñaan état daal que mu yombalal ñi nga xamante ne association yi nga xam ne ñi ngi xeex violence, ñu war a mën a dem ci au fond pour mën a dimbale jigéen ñi nga xam ne ñi ngi fa. Am na jigéen ñoo xamante ne par exemple dañ leen di utiliser, ñi liggéey ci usines yi, te liggéey jigéen buy xëy tëj njabootam suba ba guddi, nga di ko fay journée 2000 francs wala heure 75, kooku tamit vraiment exploitation la boo xamante ne xeetu violence la boo xamante ne war nañu gën a sensibiliser jigéen ñi, ñu xam ne lii bu fekkente ne am na, ñoom nañu signalé wu, parce que quand même ñun tamit mënuñoo xam lépp, mënuñoo dem fépp. Ñoom ñi nga xamante ne peut-être que ñoo siy dund, ñoo ñu war a jàppale pour au moins ñun ñu mën a xam li xew, ñu mun leen a jàppale. Mais ki nga xamante ne tey ñu ngi koy violenté ci biir néegu sëyam, kooku bu waxul ñun duñu mën a xam. Mais bu fekkee da nga rocceeku nga ñëw wax, ñun dinañ la mën a jàppale, orienté la, xool aussi nan lañ lay dimbalee pour nga mën a génn ci situation boobu, te peut-être que du ñu yàq sa sëy wala peut-être que duñ ci indi benn problème. Boo gisee mouvement Jàppo Ànd pour le développement de Kër Massar, parce que Jàppo Yaakaar c'est international, te boo nee Kër Massar te en même temps ñu ngi politique, ki di développement et social. Peut-être que développement social mun na dem sans politique, mais politique mënut a dem sans développement ak social. Kon ñun tamit dañuy nekk ci milieu bi di politique. Quand même ñun suñu base la ñu am, te base boobu tey lan moo ñu ko may? Mooy jege population bi, jege askan bi, di waxtaan ak ñoom. Bu ñu amee seeni soxla, ñun dañu ubbi suñu porte, ku ñëw dinañu wax ak yow, luñ ca mën ñu def ko, lañ ca mënul ñu ànd ak yow dem seet fu ñu koy régler. Jeunes yi aussi la même chose, dañuy ànd ak ñoom di leen déglu, di leen orienter, di waxtaan ak ñoom. Bu ñu amee seeni soxla aussi ñu orienter leen. Bu fekkente ne ñu soxla liggéey la, de passage may nuyu sama jeunes yi nga xamante ne maa ngi ànd ak ñoom, ñu nekk ay jeunes yu jàmbaar, que ne tey ku ñëw amoo liggéey sax, ñoom dinañ seet fan lañ mën a orienter pour utal la liggéey nga dem di journalier wu. Parce que da ngay gis jeunes yoo xamante ne quand même seen jàng dafa yàqu ndax manque de moyen. Manque de moyen boobu, ñoom dañuy préférer tey xëy di dem uti lu ñu seen daan doole, peut-être que pour mën a renforcer seen bopp, pour mën a delluwaat ci seeni étude. Problème yooyu yëpp a ngi fi. Bu mbënn mi amee, damay sol sama tubéy, sol sama bot, dugg ci biir ndox mi, di seeti sinistré yi, di leen dimbale, di leen orienter, yor sama téléphone. Ku ma xalaat ne kii war naa la war a mën a woo pour nga mën ci dara, dama lay woo téléphone ak leneen ak leneen. Bu ma fi gisee ci gox bi loo xamante ne tamit ça ne va pas, dama koy signaler, parce que man tamit quand même responsable la. Am na li nga xamante ne waruma seetaan muy dem, dama koy signaler fa mu ko war a signaler, ña ko war a régler régler ko, parce que man du man maa war a régler lépp. Quand même nekkuma maire, ñaanoon naa ko Yàlla, mais suñu borom dogalul. Même quand même imposé wu naa ba doomu aadama yi xam ne kii am na capacité bi. Loolu moo am solo. Donc loolu moo tax askan bi xëy na wóolu ma ba ànd ak man ci lu bari, parce que dama leen jege, te lu ma am dama leen di jàppale ci samay doole bopp nag. Lu ma am dama leen di dimbale sama doole bopp, xeebu ma dara. Boo ñëwee sa wax ma sa soxla 5 dërëm, soo fi fekkee 2 dërëm ma jox la, ne la muñal. Su fekkee da nga nekk femme boo xamante ne amoo ci loo yëngu, dama lay woo ba nga ñëw, ma conseiller la, ma ne la kenn toogatul, il faut nga am loo def. Lan ngay def? Ma ne la téyel ci lii, lu mu tuuti tuuti. Développement, ça ne veut pas dire que ne da nga war a xaar million wala nga war a xaar benn 100 000 francs pour te développer. Avec peu, nit ki boo organiser wu, teg mécanisme boo xamante ne di nga koo teg ci yoon, Yàlla dina la suturaal, de petit à petit ngay gis résultat. Kon ñun Loolu mooy suñu devoir te ñu ngi ci. 8 mars neex na, rafet na, même pour man chaque jour dañu war a sargal jigéen, ndax jigéen ji gën la, jigéen moo téye àdduna, jigéen moo defar àdduna, jigéen mooy jur walliw, moo jur lépp. Képp ku fi baax, jigéen a la jur. Ku fi macha Allah it, jigéen moo la jur. Kon li may ñaax sama mbokku jigéen ñi que mooy que ne nañu gën a farlu, nañu gën a góorgóorlu, surtout nag ñu bàyyi yàq. C'est important, ndax da ngay gis jigéen boo xamante ne dañuy def seen mbootaay, franchement ñu nekk ay jigéenu jàmbaar, surtout fii à Kër Massar, def seen mbootaay boo xamante ne dañuy retrouver wu ci ay millions loo xamante ne ñoom ñoo ko récolter seen bopp, jëlewuñ ko fenn, demuñu banque, kenn financé wu leen. Kon ñooñu ñu jara dooleel lañu. Mais li may déplorer toujours mooy que ne jigéen nga liggéey ba am say millions, nga xëy xew jot nga tasaare ko, nga toog di xoole. Kooku moom dafa war a nekk combat boo xamante ne jigéen ñi ñoo war a boole seeni doole, ñu xeex ko pour mu war fay mën a jóge. Sinon jigéen ñi bu ñu boolewul seen doole xeex ko, du fi mës a jug. Te loolu mooy indi lu bari, parce que yow xaalis bi nga dajale tey nga war ci mën a jàppale sa njaboot, première chose pour ñu am réussite totale, bu ëllëgee yow nga mën a noppalu, nga jël alal boobu yàq ko ci xew ci benn fan, nga toog di xoole. Après say doom di souffrir, du ñu am lu ñu lekk, amuñu lu ñu naan, seen jàng yàqu. Loolu moom jigéen ñi dañuy war a bàyyi xel, loolu moom nañ ko fi jële, parce que tollatuñ ci monde boo xamante ne monde yàq la, dañu toll ci monde de développement. Ñun ñu war a avancer. Sénégal am nañu de, dañu mën a yàq. Sénégal am nañu, mun nañoo liggéey. Jigéen ñi boo xëyee 4 heures du matin taxaw ci tali bi, ñoom rek ngay gis, doo gis kenn. Ñu yenn seeni paan, ñii ñi ngi dem marché central, ñii ñi ngi dem Caaroy, ñii ñu ngi dem feneen ak feneen. Am na ñi nga xam ne amuñu sax, mais dañuy xëy heure boobu dem, te xamoo lu ñu liggéey, dañuy dem fóotaanu ji. Ay gor lañu, dañuy dem fóot paase ba ngoon, ñibbi si seen kër toog, te lañ cay am xëy na ñu ngi ci jàppale seen njaboot, te duñ la mës a wax ñii lan la ñuy liggéey, parce que ay jàmbaar lañu. Kon jigéen ñooñu ñu jar a jàppale lañu, jigéen ñooñu ñu jar a xelal lañu, jigéen ñooñu ñu jar a waxtaan lañu. Bëri na ñoo xamante ne dañuy dund violence seen biir kër, mais à chaque fois li leen ciy génne tey mooy que ne dañuy mbootaay yi nii bu amee dañuy dem toog, parce que man damay def tournée ci mbootaay yi te damay constater, damay xool jigéen ñi. Jigéen bu am problème, boo ko xoolee sa kanam xam naa ko. Donc souvent message bi may lancer seen biir, damay laalaal la ñëpp que ne yéen li ngeen def ni lu baax la. C'est pas parce que da ngeen ko def rek pour kenn ku ne nga am ci loo am, mais psychologiquement yéen a ngi defar, parce que di nga gis koo xam ne day am problème boo xam ne du ko mun nettali kenn, mais ci biir mbooloo bi, waxtaan bi, jàppal bàyyil bi dana tax moom dana xelam dina feex. Mais man su ma ñëwee ci débat boobu rek, da ngay gis ñoo xam ne dañ ciy sentir seen bopp. Donc ñun rôle boobu noonu Yàlla daf ñu ko jagleel ba nga xam ne fu ñu dem rek, ñun débat bu ñu ubbi rek day nekk débat boo xamante ne ñëpp dañ ciy gis seen bopp, ba xam ne ba tax na yow soo waxee ba daanee rek da nga gis ñu am ñu la wax billaay yaa wax dëgg. Donc jigéen ñi jàmbaane. Mot de la fin, vraiment di la remercier, di remercier waa Xibaar 221. Maa ngi leen di remercier bu baax, di leen sant, di leen gërëm encore une fois seen déplacement, di remercier encore sama jigéenu jongoma yi toog, yi nga xamante ne ñi ngi Kër Massar ànd ak man ci staff bi, di ma guddil di ma bëccëgal. Yow gis nga leen ak seen nuróole yi rafet, macha Allah. Donc waaw, jàppale ma ci bis bi. Donc maa ngi leen di remercier ak ñi nga xamante ne actuellement ñu ngi sur le terrain, ñii dem nañu partout foo xam ne man mënuma fa dem rek, yebal naa leen ñu dem. Te su ma jógee fii man tamit damay sol sama daal, fu ma war a dem ma dem fa. Donc maa ngi leen di remercier, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm aussi sama présidente madame Sadia Gueye. Vraiment di leen wax ne kontaan naa, à la prochaine.
Chers téléspectateurs, l'émission tire à sa fin. Lu nuyoo tàggoo, xanaa rek di jaajëfal sama dame bu brave bii di Seynabou Mbaye. Kontaan, am mbégte bu mag a mag a mag a mag sekkoon ak moom ak waxtaan. Kontaan naa, macha Allah. Di jaajëfal groupement bi mu toogal, xaritam yi mu toogal, macha Allah. Maa ngi leen di jaajëfal lu bëree bëri, di jaajëfal sama caméraman. Cant ak ngërëm ñeel na leen ci liggéey bu mucc ayib bi, macha Allah.